Demba Jonn, soxna Khadijatou Thiam, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi ñi nekk ci ginnaaw clavier bi, takk écouteurs yi, di bàyyi xel lii di 313 digital, rawatina bi la jotaay. Ñu ngi leen di jaajëfal. Anta Ndiémé bu Daouda Jigal 313, jaajëfal leen bu baax a baax. Vito Gaye, ma bàyyi la nga doxal dossier bi.
Alaaji, nit bàyyi na ba nit ñi tëdd, muy yéeg ci miir yi. Loolu la waa ji wax ne nit bàyyi na ba nit ñi tëdd, muy yéeg ci miir yi.
Wallaay.
Waaye alaaji, nit bàyyi na ba vendredi jot tamit mu toog ci télé bi di jooy. Waaw, yëg nga loolu?
Ku fi jooy?
Nit bàyyi na ba vendredi jot, mu toog ci télé bi di jooy. Waa kaay ñu xeex ngay jooy. Kaay ñu xeex nga génn rek, sa ponkalum góor ne la yow tey man ak yow ñu raak rek, nga tàmbalee jooy.
Tàppet.
Yéen ñaar ko mën.
Loolu jikko tàppet.
Waaye alaaj, nam tàmbalee yëf yi laay tàmbalee yëf yi. Émission bi Digital Actu, ku ko nar a xañ sénégalais yi ñu génn ci biti xeex.
Wallaahi dëgg la.
Ñu dal loog yow. Alaaji, réew mi dafa toll foo xamante ne dañu kaa war a defar. Xam nga nu nu kaa defaree? Jàmmaarloo te jàkkaarloo, waxante dëgg ci sunu biir. Ousmane na mu def ak Diomaye Faye, ku ne utal xarit bu mel ni Basiiru, waaye ku ne utal doomu ndey ju mel ni Ousmane, koo xamante ne rusulaa wax dëgg, te Basiiru wax na ko. Nit bu la bëggee ba nga xam ko te rusulaa wax dëgg, da nga koy fonk.
Wallaahi.
Président daanuñ ko woon wax dëgg ci réew mi. Déedéet. Macky Sall bu amoon ku mel ni Ousmane Sonko ci wetam, li mu nekkee du ko nekkee. Alaaji Abdoulaye Wade bu amoon ku mel ni Ousmane Sonko ci wetam, li mu nekkee du ko nekkee. Abdou Diouf bu amoon ci ku mel ni Ousmane Sonko ci wetam, dana defaraat toogaayam. Senghor it nax nu kazalik. Waaye it alaaji Ousmane Sonko la ne ci ginnaawam tuddee seen bopp ay patriote, ku ñu nekkoon sa ginnaaw nga am fit, ndax jox nañ la fit ga. Alaaji Ousmane Sonko, dañ koy wax lu baax, ndax nit toog na ba vendredi jot mu tànn magam di ko wax lu baax. Ki jara wax lu baax ci réew mi nag, man bëri na nu de. Waaye nan ko ci nañ ci cuppeet, nañ ci cuppeet Ousmane. Cuppeet Ousmane tegee nele bokkut ci course bi. Alaaji, ba ñu boolee ñay wi, lëg bi, élève ba, gaynde gi, bukki bi, teg leen, boole leen ak guépard ba. Du mooy animal bi gën a gaaw, xaw ma guépard. Ba tàmbalee course ba dafa toog civilisé njegenaayu. Ñu ne ko lu tax dawoo? Mu ne sa doole mënoo koo wane fépp. Am na foo xam ne jaru faa wane doole. Nit ñi xam nañu ni nga mel, waaye kii jarut muy wane dooleem. Comme waxam rek jooyloo na nit. Waa alaaji, imagineel système toog sa ginnaaw, xeex la 10 ans mënalu la dara, nga ñëw jàkkaarloog système di wax mi am ñuy jooy. Kon nga xam ne doole yàllaa koy maye.
Wallaahi.
Waa alaaji nag, nanu waxante dëgg. Wax lu baax nag, ku ñu ko war a def, Ousmane Sonko la nu ko war a tuddee. Moo jara wax lu baax. Waaw, fii ñu toog nag, xaw ma def na léegi mu doof def un an de, yéen def ngeen un an, waaye man léegi ma def un an. Xaw ma ñaata semaine la, c'est toute une vie.
Oui, absolument.
Fii dañuy ñëw toog joxe sunu laay fi ndax dëkk bi. Dañuy toog joxe sunu gis-gis, joxe sunu xam-xam, joxe sunu temps ndax dëkk bi. Alaaji, dañuy toog waaw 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 waaw, bu ñu waroon a dugal musique na Bouba Ndour def keroog ba ñu dugalee jàkkaarloo naan ba barag ba maraax maasee su joorooli suuf seddee, Bouba naan waaw waaw. Waaye heure bi dafa waroon a fekk dugalal nañ ma Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko, Jalaal Jamaal bur yàlla jërëjëf, ma naan waaw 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 waaw, yokk ca kaw, yokk ca kaw, Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko, Jalaal Jamaal bur yàlla jërëjëf, waaw waaw, Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko, Jalaal Jamaal bur yàlla jërëjëf, waaw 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 waaw, yokkal. Waa alaaji Bouba Ndour nag dafa wax ba bii su préparé ba Ousmane Sonko kese. Kii jar jooyal.
Serigne Bamba Mbàkke, ku ñu jooyal ci réew mi te jooyaluñu Ousmane Sonko, jooyaluñu kenn. Jooyal Ousmane Sonko, jooyal keneen ci réew mi nag te Ousmane di dund. Alaaji, mën na noo um. Ndax nit bo génnal fi yow muy seetaan, boo ñëwee nga dem ca kaw seetaan yi.
Fula la amul. Bu fi ñëwee nga bu fi ñëwee.
Alaaji.
Heure bu fi Ibou ñëwee nga toroxal ko te du dem.
Alaaji Kii war a jooyal. Kii dafa baax. Kii dafa baax. Kii dafa baax. Kii dafa baax. Kii jara jooyal tey la ñuy xam ne mënuñoo jooy. Kii jara sa bopp. Kii jara na ma dee. Kii jara na ma faatu. Jox ma Ousmane.
Toog may mouchoir.
Bii si jox ma Ousmane. Kii jara na ma dee.
Xam nga li ngay def nii violence la te lii progrès da koy bañ.
Kii jaral na ma dee. Ousmane jaral na ma dee.
Sama yoon nekku ci rayante leen.
Kii jaral na ma faatu.
Sama yoon newu si. Sama yoon newu si. Eh, Vito, wuy ma. Ahmed Ba kaay raam. Ahmed Ba kaay. Vito. Vito, yaa ngi daal.
Ousmane.
Émission bi est-ce que du yem fii? Émission ba du yem fii. Du tàggoo ba suba.
Nañ tàggoo. Nañ toog. Nañ toog. Nañ toog. Nañ toog. Ba mbokkaay. Kii jaral na ma dee. Kii dama ko rus. Kii dama ko rus bis joxaat ma li yow.
Rëq yi moom dama ko dencaloon.
Yi ay rëq yéene la.
Kii dama ko rus.
Lii moom da nga ko dencoon moom.
Eh, kii yee jara jooyal. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke.
Walaay c'est fini. Vito kay instant mënatul nga téye moom.
Kii yee jara jooy yow lan la. Kii yee jara jooyal. Waxoon naa ñii mënuñoo jooy. Kii yee jara jooyal. Kii Yàlla na gudd fan. Ousmane bi.
C'est fini, kii moom kenn mënatu ko dara.
Ousmane bi Yàlla na gudd fan. Li mu Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Amin waay, amin.
Kii Yàlla na gudd fan.
Amin.
Kii yee jara jooyal. Kii bu ñu jooyalee Youssou Ndour ci réew mi te amul kenn ku jooyal Ousmane Sonko, ñu xam ne ñun mi ñi dañ noo war a rey ñun. Alaaji Bouba Ndour, li mu waxal Youssou Ndour, li mu waxal Youssou Ndour yëpp lu baax la de. Waaye tamit nag beneen jàngat. Yaa ngi may dégg. Youssou Ndour ni mu téye ñoom Buuba. Alaaji, ku ne na fexe téye say rakk noonu.
Wallaahi.
Ku ne na fexe téye say rakk noonu. Buuba jooy na, nit ñi kontaan nañ, ñii ba kii nañu. Mais Youssou Ndour ni mu téye njabootam, ku ne na fexe téye njabootam noonu. C'est une belle leçon qu'il a donnée.
Absolument.
Mais Ousmane mii, li mu ñu defal, li mu def ci réew mi. Kii ba mu méttee ñëpp ñëpp ba ñëpp dawee moo taxaw.
Waaw, moo ñëw soppi système, moo ñëw changer système, moo ñëw defar réew mi, moo ñëw def leen, moo ñëw soppi. Ablaye Wade la mu doon wax soppi, kii ya soppi. Waaw, kon bu ñu tollee ba fii nit ñi di jooyal Youssou Ndour ci réew mi te amul kenn ku jooyal Ousmane Sonko. Waaw, kon ñu xam ne ñun fayuñu naar wi xoromam.
Très bien.
Waaw, jooyal naa ko te Buuba xam na ne mënul jooy. Waaw, ba nga jooyaat Buuba, bu fi jooyaati nag, boo fi jooyatee Buuba, Buuba bul jooyati, merci. Waaw, Youssou Ndour tamit jërëjëf Youssou, jërëjëf Youssou Ndour bu baax mi.
Très bien.
Bu leen xeex waaye nañ wax Ousmane bu mu xeex ak ñii. Waaw, bu mu xeex ak ñii, comme wax na dañuy xeex ñuy jooy, na leen baal.
Jërëjëf.
Ay ca jërëjëf.
Merci beaucoup Vito. Alaaj, ñam nga de. Ñam nga de.
Ah, man de lii xaw ma lan la lii.
Moom nii naa la jaajëfal lu baax a baax.
Dégg nga kii mu ne sunu waa kër laay naqaral, mu ne Papi Junior mu ne li ñu wax moomoo dafa correct, moo tax mu leen di naqaral nii. Mu ne sunu waa kër laay naqaral.
Astafurlah. Non mais lii moom.
Kii kenn xam
Kenn mës ta gis lu mel nii.
Kenn mësu koo gis.
Kenn mësu ko gis.
Doy na de.
Vito, doy na, jàppale Déedéet, jàppale nu rek.
Damay jooyaat de. Damay jooyaat de.
Jàppale nu rek, jooy bi jeex na.
Bis jox ma Ousmane, bis jox ma Ousmane.
Vito.
Bis jox ma tuuti Ousmane.
Vito.
Kii dafa baax, kii dafa baax.
Dimbali ma rek.
Kii dafa baax, kii dafa baax, dama ko rus, kii dafa ko rus, kii jaral dama fàq rek sa bakkan, kii jaral dama ko la, kii jaral dama mooy seen baay, mooy seen baay baay. Kii xoolal waa kër dof yi.
Li ci nekk mi ngi dem de.
Waa kër maa ngi avancé, maa ngi profité wax samay soxla. Kii xoolal waa kër dof yi, mooy seen baay.
Vito, jërëjëf.
Mooy seen baay.
Jërëjëf, jaajëfal la bu baax a baax.
Waaw, lii moom procureur mu si dara. Adja si la commencé émission bi damay dee ah.
Moomoo nii naa la jaajëfal lu baax a baax.
Jërëjëf Sylla, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu mbokku internet 313 digital yëpp ñi ñuy àndal ci rendez-vous 13h bi, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñuy teewul actuellement. Grand Moustapha Ndiaye moom nee na ma wax si Vito, man la laa mën, man la laa mën ci Vito. Xam nga ñëw Toog sa toog, nit fekk na fi jàpp la, dóor la ay coup, nar laa daaneel, lu ma si mën.
313 kii. Ko borom 313 daa voyagé.
Kenn mën ci moom muy
Wallaay voyagé wul, mi ngi ci kaw duñu seetaan. Mi ngi ci kaw de. Man see mënul dara rek.
Jërëjëf. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Voilà.
Jërëjëf, merci beaucoup Momo, jaajëfal la bu baax a baax. Amati mbégte ànd ak yow saa su waxtu wi jotee en direct ci 313 digital. Nag tey le chroniqueur Badara Gadiaga nañ ko jébbal le doyen des juges ginnaaw bari ko dégloo ba noppi fële ci cyber sécurité nu ko doon toppee lii di diffusion de fausses nouvelles, discours contraire aux bonnes mœurs, diffusion de fausses nouvelles, offense à une personne.